Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy faral di waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, like vidéo yi, ndax kat fii ay contenu yu ama am solo lañ leen di faral di dégtal. Actualité yi nga xam ne nag mooy faral di am si réew mi jamono bi, li mbir mi nag mooy loi amnistie bi nga xam ne nag président Macky Sall bëgg na koo amal. Ñu jàpp ne sax tey jii nag lañ ko war a dugal, moom président Ousmane Sonko, ndax dina bokk ci loi amnistie boobu am déet? Loolu lépp dina si dikk ak ay jàngat, révélation yu ama am solo te pertinente. Waaye mbir mi nag li si rax mooy sénégalais yi ñu si bari ak famille yi nga xam ne nag seeni doom am nañ ay loraange diggante xew-xew yi nga xam ne amoon na fi. Loi amnistie bi bu jàllee, ñoom nag duñ si bénéficié wu, ndax ñoom dañoo bëgg nag mbir yi ñu daal di koy topp, xam ñi nga xam ne nag seeni doom loru nañ si, ñi leen ko teg, ñu daal leen ni teg si yoon. Loolu nag bu amee, loolu dafay naax saay. Dinañ si dikk ak ay jàngat, révélation yu am am solo, ndax sénégalais ñu baree bari moom loi amnistie bi ànduñu si, donte président Macky Sall bëgg na ko amal, donte tamit am na ñu si ànd tamit. Waaye ak lu si mën di xew daal, est-ce que kii di président Ousmane Sonko tamit dina si bokkam déet? Loolu lépp dinañ si xam dara.
Yow da ngay def sa jàngat rek, xool situation bi depuis mars 2021. Xoolal li président Macky Sall daj ngir jàpp Sonko ak li xew ci diggante bi lépp. Ñu dem ba tey jàpp ko, dugal ci kaso bi. Ñu jub ay élection, président Macky Sall dàq élection yi. Jàngatal lan moo tax du afay kafay Karim yooyu tegal yooyu. Ñu dem ba ci biir, la tax mu dàq ko lii mooy loi bii, il fallait que mu dugal ko laata muy ñuy dem élection. Lan moo tax moom mu ni coûte que coûte day dugal loi d'amnistie? Te yow ñu ngi ko seqal ñuy opposition bi, nee na ñun laaju ñu amnistie, bëgguñu amnistie. Ka nga doon xeexal ba tëj ko nee na bëggut, laajut. Ñi mu ànd ak moom ñëpp, militant yeeg militant yi waa Pastef yëpp, dégg nga kenn ku nekk nee na ñun bëgguñu, laajuñu. Mais président Macky Sall di mëjj ni faaw mu amnistie. Léegi yow doo liggéeyloo sa xel mi ak li fi jaar lépp, ak li ngay gis, ak vidéo yi, ak photo yi, ak témoignage yi, ak ay matériel arme yoo xam ne duggoon na Sénégal. Yaa ngi dégg ñu jënd ko, nga dégg ñu koy wax mu dem palais, ak yeneen ak yeneen, ak dossier yi nga xam ne jël nañ ko, dajale ko, stocké ko. Yii ñu ngi ci ay enveloppe, yii ñu ngi ci ay clé USB, ñu multiplier ko. Am na yoo xam ne ñu nga CPI fu ne gars yi denc nañ fa ay preuve. Sëñ bi, am xel du jariñ lu du xalaat. Président Macky Sall, lu ko jaral mu pousse élection yi du lu tuuti, du lu ndaw, lu kenn musta def mu ñëw def ko. Yaa quelque chose ba pare nag bëgg ni dafay def amnistie générale. Su mon ami, mon ami, delloo si sa xel mii way. Est-ce que loo xam ne sax bëgguma ci, parce que bu ma ko waxee day indiwaat ay polémique quoi, ak ay werantewaat fii ci panel bi. Moo tax damay bàyyi noonu mu sedd quoi. Mais dossier yooyu ngay wax noonu, li fi xew, li ci yoon ña ko xewaloon noonu, dossier yi gars yi dañ ko attaqué de. Ay recours daf cee am, recours ak ay plainte aussi daf cee am. Maanaam li waral mbir mi rek laa lay wax, li waral mbir mi, que tëgg mbir mi, ña ko tëgg ñooñ dañ leen a plainte. Atte yin atte mu jaar fi dañoo am recours. Tey garaawut quoi. Bul amnistie bi ko Macky Sall bëgg de baaxut, ndax bala ngaa amnistie da nga war a situer, xam ni def ba noppi, ñu àtte nit ñi ba pare. Waaw, lu xam li xew soo ko baale, waaye kenn xamul lu xew comme ça ñu ne dañuy amnistie rek comme ça. Ah, day yomb de way. Moom nag li tax mu ni jëgg ci affaire bi ne faaw mu amnistie, man daal doy na waar, man de danguwuma. Mais xam nga lu tax muy doy waar boo amnistie te àtte woo? Parce que nit ki yow yaa amnistie te amoo ci consentement, maanaam moom min tooñ, maanaam néew la baale na, te ñun tooñ dafa bari de, ay junni junni nit lañu. Léegi nag boo xëyee baale ci seen tur, kooku noonu saa yu xëyee di jàkkaarloog tooñ gi, moo xam kun ko reyal la wala koo xamante ni dagg nañ cëram wala ku ci yàqule, bu xëyee teg bëtam ci loolu te moom baale wut woon, mais yow yaa baale yàgg say député, day xaw a doy waar. Waaw, day xaw a doy waar. Waaw, moo tax comme daal mbir mi moom, dégg nga maam, kenn ku nekk xam nga ki la def.
Régime bii bu wàccee dañ koy àtte. Lii mooy dëkk. Bu dee waa Pastef yi ñoo nekkul woon ci dëkk, bu ñu àttee ba mu leer, ñu teg leen daan. Bu dee waa APR yi ñoo nekkul woon ci dëkk, bu ñu àttee ba mu leer, ñu teg leen daan. Lii mooy li gën. Bu leen tegee daan nag, bu ñu neexee ñu tëj ñi tooñ. Bu fekkente ni Sénégalais yi bëgg nañ amnistie nag, ñu ne leen fàtte lépp, ñu daal di voté amnistie bi, ñëpp baalante àq, ñu joxante loxo, dëkk bi na ci jàmm. Waaw, waaye nit ki boo ko baalee à sa place te laaju la neel baale naa, te yow néewoo baale naa, ah, loolu baaxul de. Waaw, baaxul, ndax munoo baal te xamoo ki ngay baal, ki def jëf ji xamoo kan la. Njaay, yow kii dafa wax ne Union européenne dafa wax ne le 2 avril bi nga xamante ne nii Conseil constitutionnel wax na président Macky Sall ni ko mënoo koo jéggi, donc organiser élection yi ci les meilleurs délais. Kon ci diggante boobu la, fii ak le 2 avril. Nee na ñoom Union européenne nee na loolu conseil bi wax, ñoom ànd nañ ceeg moom. Kon Macky Sall na respecté li conseil bi wax. Daal ni nag waaye Macky Sall nee na il prend acte, dina def li conseil bi wax. Ñu koy fàttali, yow président Macky Sall, kon wax nga loolu, kon nag na nga ko doxale noonu ñu ko waxee. Te yow nee nga ginnaaw bi nga gisee ñi nga war a gisee pare, le 4 avril muy altine suba bii, nee nga di nga dem déposer li nga xamante ne nii moom ngeen xalaat ak ca Conseil constitutionnel ba. Mu leen di fàttali nag, yow sa mandat le 2 avril lay jeex, kon faaw ñu jël date balaa le 2 avril. Ko Union européenne lii la wax, maanaam daf koy wax ne na respecté kàddoom ba bu mu fi changé dara. Question bi ko waa ji laaj nag mooy ndax da gën a ragal marche yi am, manifestation yi. Mu ni Union européenne mi ngi demandé ñuy Sénégalais yi bu ñu bëggee marche, ñu def marche pacifique. Bu ko defee interdiction bi ñu teg ko suuf, ku bëgg a marche ñu lay tere, dañ ko bax di def marche pacifique. Waa lii la nga naan da koo gërëm, da koo sant. Loolu kay du gërëm ak sant, da ko ne nga respecteel say kàddu. Ah, kon de dina sonn bu dee ragal Jomaay moom. Xaa moom Macky daa fàtte ni Yàlla moo ko bind, bindu Jomaay. Yàlla bind Sénégalais ni tànn leen, ñun ñoo ko tànn. Jomaay di nit comme moom, jàng comme moom. Bu ko Jomaay ëppul xam-xam, gën koo jub. Macky Sall moom ëppul xam-xam Jomaay te gënu koo jub. Man su ma doon wax ko gën a jub, ëpp xam-xam, Jomaay laay wax, moo ëpp xam-xam, gën a jub. Ragal Jomaay tax mu dàq suñuy élection, fu mu ko teg? Maanaam su ma koy xool di ko jàngat, di ko xool di ko jàngat, dama naan Macky li mu def, lan moo ko def loo? Macky fi mu yóbbu Sénégal, ni mu delloo ginnaaw démocratiquement, lan moo ko jaral? Lu ko def loo lii? Lan ñaane sa ndono? Mais quand même, c'est le Sénégalais qui choisit, c'est pas toi. Ñun ñoo la tànnoon, ñoo bëgg a tànn keneen. Te xam nga ki gaa yi bëgg, kooku neexu la ba tax nga def lii. Lii ñaaw na, ñépp di la ngawte ngawte ci àdduna bi.